Ñoo ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Merci beaucoup. Tey
Ñu gis la ci xew bi sànq bale, ku gis Ami Collé gis la, gis ni nga ko daree. Ñu lay laaj sa digganteeg Ami Collé lan la, ndax da ngeen a xaw a am trait.
Ami Collé sama mag la, sama xarit, mu nekk nit ku baax. Ami Collé mën na ànd ak ku ne, mën na ànd ak ndaw, mën na ànd ak mag, mën na ànd ak ku ne. Ku am sa problème da ciy daw a daw a daw a daw ba moom mooy yenn problème bi. Ami Collé lu mu guddi guddi dama koy woo, daf may déglu ba pare dalal ma. Barke Seexul Xadiim, mu nekk ku baax, ji ma lu baax, muy sama mag, ñu bokk Ouest Foire. Ba ma duggee, ba ma jógee Mauritanie ñëw Sénégal ba tey, boobu ba tey mi ma dalal, ba tey dara musul ñaaw. Maa ngi sant Yàlla nag, di ko ñaanal ci barke Cheikhul Khadim. Sëyam bi lu mu ci bëgg moo ko xam, Yàlla ak suñu borom bi def. Ami Collé baax na, généreuse na, macha Allah.
Lan nga koy digal comme que troisième femme la?
Mais man, pour man, troisième ak deuxième ak aaw yëpp benn la. Ku nekk da ngay mos sa place rek, jonge def say feem, xeet bu xeet yu baax. Ami Collé ragalu, sama mag la, ragalu.
Ma dégg sànq ba léegi ñu naan la doomu Waali, doomu Waali.
Ah, Waali moom sama mag la, mu nekk nit ku baax, fonk ma, jabaram bëgg ma, ñu uuf ma, macha Allah. Ba tey aw ma dara lu may rëccu ci moom. Sama mag la, mu jël ma, uuf ma, teg ma fu mu tegul kenn. Loolu sant Yàlla la.
Am nga borom?
Célibataire.
Célibataire ak nii nga mel yow, yaa ba yaay dàqe wala?
Ku sa àjjuma jot doo rëcc, incha Allah.
Kon Yàlla nga ci tege.
Allahumma amin.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi ci jàmm. Maa ngi ci jàmm.
Mouhamed, Ami Collé mooy sa yaay?
Waaw.
Tey sa yaay ñu koy takk, ku ne xam na ni tey bisu mbégte la. Lan nga yëg tey jii ci sa réception yaay bi?
Waaw. Gis naa si kay. Man neex na daal.
Kontaan nga?
Waaw.
Ah, fiiroo nii ci sëy bi?
Fiiru moo
Fiiroo. Ah, lan nga koy ñaanal?
Ah, sëy bi gën a yàgg.
Ah?
Sëy bi gën a yàgg.
Sëy bi gën a yàgg. Ah, loolu nga koy ñaanal.
Waaw.
Ah, sa yaay nit yaay ju baax la wala?
Waaw, yaay bu baax la kay.
Ah, mu leen di toppatoo, di toog ci seen wet.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Loolu la. Ah, kon kontaan nga ci moom bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ah, tey kontaan nga de xanaa, sa xol sedd na.
Waaw.
Ami Collé, ginnaaw ba nga nekkee madame Mbaye, lan ngay wax waa Sénégal?
Sant waa Sénégal rek, dox ni xaw ma seen fay et di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, sant sama borom kër mi ma taamu jël ma, waaye sant nag sama ki nga xamante ni moom mooy sama tante, di sama soxna papa, ndax kii fi ñëw tey moom moo ko fi yebal. Moom it mu ñëw gis ma ni moom amul lu muy xaar, day defar Yàlla sunna su Muhammad. Kon sant Yàlla bu baax.
Sa bis bi, xam nga ni ñëpp ñoo la ko yéene. Nga nekkoon Sénégal 7 di fa def liggéey bu rafet, macha Allah. Tey jii ñu lay takk, waa Sénégal 7 ñëw fi. Ami Collé, première femme nga wala deuxième femme?
Troisième femme.
Troisième femme. Ami, ragaloo de?
Ragal du jéggi raay. Man ginnaaw raay laa dëkkoon.
Nga nekkoon émission Jaljali, daan ko yëngal ba mu yëngu. Tey tubaar kàlla ñu fekk si la fii, nga ni troisième femme nga. Ami, lan nga nar?
Toppatoo sama jëkkër rek kese laa nar. Wuy ko nekk mu fekk si ma fii, nekk maa ngi fii. Toppatoo sama jëkkër rek laa nar kese. Passé ma loolu, parce que tamit ki la jël taamu la si digg naw la, takk la, boo ko toppatool nooy def, toppatoo ko moo war a war.
Sëy bi ak sa liggéey?
Amul problème, parce que sama jëkkër ci la ma fekk. Man dama am benn, toujours damay wax ni man sama sëy du yàq sama liggéey, sama liggéey du yàq sama sëy. Damay varier tous les deux, parce que da àdduna dafa toll foo xam ne avant tout liggéey, liggéey dafa important. Te doomu aadama lépp loo mën a def sa liggéeyoo moog zéro yam. Sa jëkkër même bu nekkee milliardaire, jógal di góorgóorlu pour moo xam ne yow mi am na benn jom bu nekk ci yow. Ndax góor bu amee lu ne gaañ tam yéene la ko te gisul jom ci yow, mën na la ko jox, mais dina la ko jox ak cœur ouvert. Mais boo amee jom, doon ñafekat, doon bañkat, sa jëkkër day xam ne ah, man kat sama jabar ji bañkat la. Kon sama jëkkër amul problème ci le fait que ma nekk sama liggéey ak ma ñàkk sama liggéey. Heureusement que troisième femme la, damay mën a am sama temps pour sama jëkkër, am sama temps pour sama bopp.
Ami, sama question bu mujj bi mënuma la koo ñàkk bañ a laaj, ndax ku ne xam na ne dañoo bokkoon liggéeyukaay, nga baax, gore, waaye Ami, Heure bu ñu tuddee sa yaay rek da ngay jooy bënn say bët. Tey bi lii amee, àdduna sépp yëg ni ñu ngi lay takk, nit ñi toog gisoo sa yaay ak xew bi nii mu mel, lan nga yëg tey?
Boobu moom duma ci wax, dama koy paas. Boobu je passe. Wuu, boobu je passe.
Léegi lan nga yëg tey yow?
Sant rek, mbégte rek ak bànneex rek laa yëg. Kontaan na ci ñoom it, wax liggéey naa fa, macha Allah. Du ma ne sa jóge naa fa laa nekk ba tey. Damaa amoon tournage, tournage bi tënk ma. Waaye di gërëm madame Ndiaye ak monsieur Ndiaye, waaye di gërëm aawo bi tamit, ndax sama xarit la, Yàlla moo ma booleeg moom. Ñaareel bi tamit ñëw nekk ku baax, moom tamit ma liggéeyandoog ñoom, gisuma fa lu ma naqari. Ñu nekk ay nit ñu humble, ay nit ñu baax. Maxu ma koy nuyu de passage, monsieur Mboup pareil. Sénégal 7 ñëpp laay nuyu, ndax fa la ma Yàlla defoon, fa laa nekk ba tey, musuma faa jóg. Léeg-léeg nit ne ma da nga jóge Sénégal 7, man la du ma fa jóge, def foofu sama liggéeyukaay la. Damaa nekk tournage rek, stand by yoon ko, mais ci kanam tuuti incha Allah damay dellusiwaat.
Ana monsieur, mi ngi fi?
Mi ngi fi.
Da ngay sëyi tey wala foo looy def?
Non, tey est-ce que duma def lune de miel tey? Amuñu ca ñàkk.
Waa garaawul, boo defee lune de miel man ma yóbbu Mouhamed fanaanoog moom rek, comme que man maa.
Bëgg naa loolu, bëgg naa loolu, defal loolu.
Lune de miel bi tey la.
Yii tey la, tey damay dem lune de miel tey. Bu em bay boo ku ñëw ci xew mi rek nga dem fanaan yëg dem ay ñoom Maada ak ay ñoom Numbe Ndiaye ak ñoom Marème Sy ak bay boo ñu xool nu ñu def, damay dem ay ñoom Ayda Ndiaye, ñu ñëpp nañ dem. Damay sëyi, damay dem lune de miel la. Non, ay ñoom Tulaay Baaba ak tout le monde, bàyyuma kenn. Nañ nga xam ne damay sëy ñaar Tulaay Baaba yow moom.
Lan moo taxoon nga ne àdduna defoo dara? Lan moo tax nga ne àdduna defoo dara, ñu ñëw fekk fi lii tey?
Pour def ma dara, takku jàkk rek laay def nii, takku jàkk rek laay def nii, yëpp ci xeetu takk jàkk gi la waaw. Merci beaucoup.
Ñoo ngi lay nuyu soxna si.
Maa ngi leen di fay.
Ku gis Ami Collé gis la ci wetam, sa digganteeg Ami Collé lan la?
Waaw, sama digganteeg Ami Collé yàgg na torop, ndax théâtre moo nu boole. Ñu xamante festival du Rire Kaolack, mu xamante ak man foofu, déplacé wu jóge Dakar ñëw ba Ndar seet si man. Boobu ba léegi mu jàppante ak man, bëgg ma, fonk ma. Série bu ma gis fii ci Dakar, Ami Collé moo fay liggéey, woo ma ni ma Maada ñëwal ñu liggéey. Lu muy def dina ma wax, amul ak man benn nëbboo. Lu yend ci moom fanaan ci man, lu fanaan ci man yend ci moom. Mu bëgg ma nag ba mu jeex tàkk, fonk ma, teg ma ci place, bëgg ma ba àdduna yëpp xam ka. Collé Mbaye télé bu mu taxaw mi ngi naan Maada Touré, Maada Touré. Tey ji xew mi daje naag ñu bëri ñu naan ma Maada dañuy dégg sa tur, ñu ngi lay doog a gis. Kon Collé dañ koy ñaanal sëyam bi yàlla na barkeel, yàlla na bokk ci sëy yi sunu borom téyel boppam. Collé Mbaye aw ma fayam, dama koy bàyyeeg Yàlla. Collé baax na, bëgg na ma, fonk na ma, teral na ma, sagal na ma, ñëpp xam nañ sama digganteeg moom. Kon dama koy ñaanal lu mu ragal Yàlla, lu mu Yàlla bu mu gis lu mu ragal ci àdduna. Kon
Ami Collé digganteem ak yéen, ndaxte ku ne xam na ni Ami moom joué katu théâtre la, ñu koy wax ndax sëy bi ak liggéeyam, ndax du ko yàqal dara ci liggéeyam?
Non, du ko yàqal, du ko yàqal, ndax Collé ku ne xam na ni day liggéey ñëw toog këram, te liggéey bi muy liggéey du ko yàqal sëyam. Waaw, du ko yàqal sëyam, ndax mën na toppatoo jëkkëram, dina toppatoo jëkkëram ba mu baax. Lépp lu ko war si digganteem ak jëkkëram, soobe Yàlla ci kàttana Yàlla mbaaxam, Collé dina ko def te du ko yàqal liggéeyam.
Kon Ndar nga jóge?
Waa, Ndar laa jóge, waa.
Ah, te demagoo, yaa ngi fi ba ci kanam.
Ah, duma dem léegi, dama koy accompagner nag, ya ca topp ak ya ca toppaat. Waaw, kontaan naa, merci beaucoup, maa ngi leen di remercier bu baax, ok.
Waa, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay Daba moom Sénégal 7.
Bàjjen, ñu gis la tey fii ci bisu Ami Collé bi, ñu lay laaj sa digganteeg Ami Collé lan la?
Ami Collé Mbaye, man bi may nekk xale laa ko bëgg. Ñu doon seetaan ay théâtre am, macha Allah, muy joué lu nice. Ñu dem a dem a dem ba bokk Sénégal 7. Réccu ma ko nag, wax fa dëgg Yàlla, parce que ni mu mel Sénégal 7 noonu la mel, ni mu mel si télé bi noonu la mel Sénégal 7. Mu baax, man moom docteur Jeeg ji ak Daba yow mi mu ñàkk ñaan loolu, macha Allah. Ba pare yëgul boppam, dafa wàccee boppam. Xewam bi rek wane na ko, ndax ku nekk mi ngi wax ak yow, di foo ak yow, di reetaan. Su ko neexoon mu solo daal di classé nit ñi, mais defu ko. Man je l'aime très fort, dama koy wax chaque jour. Franchement kenn du moom, billaahi. Sama déplacement yombul, mais moom moo tax ma ñëw.
Waa bàjjen, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, waaye du ñu ñëw fii ci bisu Ami Collé.
Gis la fi te laajuñu la bàjjan sa diggante ak TikTok, bàjjan.
Waaw, man damaa bëgg TikTok, sama deret la ne mënu ma si dara. Yow xam nga TikTok, sama benn xarit moo tax ma tijji ko, Feuz, maa ngi koy nuyu bu baax, mu ñàkk ñaan bëgg ma, macha Allah, ak Jonta sama doom mag Babacar. Ba pare waa TikTok dañ ma bëgg, aw ma seen fay. Waa TikTok dañ ma bëgg, lu ma def dañuy commentaire. Après chaque jour damay gën a dugal vidéo, su fekkoon dama dugal kenn viu ko et damay bàyyi de, waaye damaa dugal ñu koy vu. Merci beaucoup.
Bàjjan, pare nga pour def cinéma?
Man maa ngi def cinéma, maa ngi si milieu cinéma bi. Waaw, maa ngi si milieu cinéma.
Lan ngay digal Ami Collé?
Ami Collé, maa ngi koy wax ne ko na muñ, bu mu ut xarit, bu mu am kenn, na yem sa jëkkëram, macha Allah, def ko xarit, def ko àndandoo. Ku baax la, ku ñàkk ñaar te maytu bu baax a baax, parce que man dama ragal cat. Yàlla ko Yàlla musal si cat ak saytaane, loolu laa koy ñaanal. Merci beaucoup.
Babacar, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama xarit bi. Ci loo ne? Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ñu gis la tey ci bisu Ami Collé bi, sa digganteeg Ami Collé lan?
Waa, Ami Collé nag miinante wuñ bu baax, sama xarit la, sama xaritu yaay la. Mu woo ma ne ma bañ jàppee bisam, daf maa woo ne ma dañ may takk, damaa bëggoon nga ñëw sama bis. Ma ne ko amul benn problème, dinaa ñëw. Nit ku baax la nag, nit ku baax la, nit ku nangoo liggéey la, waaw.
Ñu gis la fan yi passé nga def lu doy waar, yëngal àdduna. Babacar, loolu lan la?
Loolu a sant Yàlla rek. Xam nga Vieux Niang moom suñu mag la, suñu xarit la, xol bu rafet la yor, moo tax ñu wax ko lu baax ci réew mi. Ku ñàkki ñaan la Vieux Niang, man su may wax su moom sax mooy loolu, borom xol bu rafet la, barki Serigne Touba.
Ñu ngi lay xaar ci leneen. Est-ce que préparé nga pour génne clip wala?
Ma takku ba dëgër, ma takku ba dëgër, bëgg di waaj a sàjj Vieux Niang lu rëy ci réew mi ak Mor Seck, waaw, lu rëy. Merci beaucoup.
Jalista, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Daba.
Jalista, ñu gis la tey ci bisu Ami Collé bi, sa diggante ak Ami Collé lan la?
Waa, Ami Collé maa ngi moom xame bu yàgg la, ndax maa moom depuis Daaray Kocc la, man ma nekk Jotaay Askan, mu nekk Daaray Kocc. Yàlla def ñu bokk ay produits ba tey, Yàlla dogalaat ñu bokkaat ko ci Pikine, ñu bokk label boo xamante ni benn bopp lañu, kenn mun ñoo xaar ñaar, te ba tey dara ñaaw sama diggante ak moom. Kon bu xewlee lu mel nii, su ma woowee war naa mën a ñëw.
Jalista, ñu gis ci sa teewaay Ami Collé nekk nit ku baax, tey jii di bisam, lan nga koy digal?
Waa, dama koy digal na muñ, na sëy, na ca dee, ndax sëy neexul, sëy dafa metti, waaye kuñ naan la muñal, lu neex taxul, lu metti dong nga tax, waaye bu subaa njaboot ji ñooy barkeel. Kon nag dama naan ko na muñ, te moom sëykat la nag sax, moo nekk muñal dafay sëy, ndax doomi sëykat sëy rek la mën a def.
Ñu gis la ngay def lu doy waar ci coiffure, macha Allah, ngay toj Kër Mbay Fall. Jalista, lan mooy sa secret, lan la?
Waaw, teel a xëy, guddee wàcc. Sama bopp bi ma def ko ren rek, lu dul objectif bi ma visé muy coiffure, du ma nelaw te amuma ci expérience bu bees. Te loo yàgg nag yoon ñëw, te yaakaar naa yoon bi ñëw na. Metti woon na nag, mu metti lool, ma rampe nag ci salon Sénégal yi. Tey la Yàlla dogal lépp di dëgg, ñu nangu rek du dëgg, waaw.
Waa Sénégal 7 ñu ngi lay bëggee bu baax, lan nga leen wax?
Waaw, mooy rek man xale yi nga xam te ne ñoo bokk métier yi, muy art bi, muy salon de coiffure, muy lépp, dama naa leen muñ leen, te xam ne loo muñul du la jariñ, te ñu def ndànk, te xam ne alal àdduna jarul dara. Nañ góorgóorlu rek, lépp lu ñor tàbbi, lu ñor tàbbi kenn du ko gisam. Loolu laa lay digal.
Allah, kontaan na. Ma jàkkaarloog sama yaay ak sama xarit. Tubaarkàlla, yow Alaaji Gumba seenay sa baay, nga baax, bëgguñu di sama yaay, man da xaritu Njaaye seen sama yaay. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa fi chérie, maa ngi lay fay bu baax.
Ma gis la tey ci bisu Ami Collé bi, seen diggante yéen ñaar lan la?
Waa, Ami Collé day xale boo xam ne macha Allah, day xale bu baax, xale bu yaru, ndax ku ne xam na ne temps amul, waaye boo gisee macha Allah ñi fiy teew ñëpp, nga xam ne bis du tuut borom lay tollool, te dafa nekk ci aar bi ndax yàqul aar bi, macha Allah. Xoola démb bi ma ko estaté, koo wax mu ne Ami Collé dafa baax, te defe naa loolu rek lañ fi am. Nit ñi boo bëggee am nit ñi rek dafa am nooy comporté woo, te macha Allah moom dafa yemale ñëpp. Ami Collé baax na, yaatu na, xolam rek la ko Yàlla fay tey. Bis du tuut ndax borom lay tollool.
Ku ne gis ko muy tey madame Mbaye, ñu lay laaj lan nga koy dénku ci biir néegu sëyam.
Waa dara, defe naa ni Ami Collé kenn du ko jàngal sëy. Ami Collé kenn du ko jàngal lu ñu sëy, ndax doomu géwél pire la, macha Allah, juddoo ci dëkk bi, ndax yoroo fi, màggee fi, dugg ci rukk yi, xam fi baax, xam li bon, macha Allah, day liggéey télé. Soo waxee ndax ñu ne ñi ci presse bi, ñi nitu média yi nangu wuñoo sëy, ankay nangu nañoo sëy. Xëy na peut Yàllaay ñëw ci seen côté léeg-léeg, léeg-léeg Yàlla dem ci côté ñeneen, Yàlla dem ci côté ñeneen. Waaye maa ngi koy ñaanal moom, Yàlla bu mu ci bokk, Yàlla na ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Defe naa ne Ami Collé moom kenn du ko jàngal nu muy sëyee, xam na baax nu muy sëyee, te dina téye monsieur Mbaye, monsieur Mbaye dina xam ne moo ngi doog am jabar.
Yaay booy, ñu lay gis ci télé yi, fan yi gisatuñ la, fan yi ci lan nga nekk?
Waa reculer rek pour mieux sauter, mais macha Allah, bientôt maa ngi ñëw, xaar leen ma, heure ma leen ko diggee dama leen koy jox. Maa ngi ñëw léegi ak beneen chaîne bu bees, ak beneen télé bu bees, ak yeneen émission yu bees, ak la grande dame de tous les temps. Merci, merci.
Adja Fall, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu gis la tey ci bisu Ami Collé bi, seen diggante yéen ñaar lan la?
Waa, bëggante rek, muy sama rakk di ku baax, bëgg ma lool, teg ma place. Ndax nit di nga xewle gis siis yi luye leen, luye baas yi, waaye nit ñi mënoo leen a luye. Te Ami Collé dafa boole baax ak yëg nit, dafa yëg nit torop. Man nag man maa koy reetaan loolu. Boo waxee mu ne ma man Adja Fall mooy sama anti stress, looloo war.
Gis ko tey, macha Allah, mu nekk troisième femme, nekk madame Mbaye, lan ngay ñaax Ami Collé?
Waaw, xanaa di ko ñaanal rek mu toog sëy muñ, riig riig rek, riig rek, jeeg na riig. Ndax ñun taasukat yi, ñun ñooy faral di wax naan sëy làmb la, yaaya koy bàkk, doom di ko bëre. Dama bëgg mu riig defante ba mu neex. Man Adja Fall maa ko digal lool, ndax man ba ma waddee laa wujje.
Ba nga?
Ba ma waddee laa wujje.
Adja Fall, yow ki aawo nga wala ñaareel wala ñetteel?
Man ñaareel laa woon.
Ah, ñaareel woon.
Fees sama place, waaw.
Boo feesoon sa place, lu tax nga jóge fa?
Déggoo ma ne la damaa wadd rek wujje. Wax la dégg la laaj. Moo tax ma ne la ñaareel laa woon, feesoon dolli sama place. Sama bàyyi doom ya, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, waaw.
Waaw yaay booy, kon looy xaar pour amaat keneen wala yaay dàqe?
Ah, xam nga yow nag fi nga jëm dafa sori. Waxal ci waxi Ami Collé ji.
Ah, sama yaay ji jongo ma ba bëgg a dee, macha Allah, àdduna bëgg la, ñëpp di la wër, tubaarkàlla, nga jonge lool. Ah, xam nga ni sama tonton yeeg yooyu ñoo ngi ñëw, lan moo tax boobu ba léegi? Ah, yaa ma gën a xam, tontu ma ci looy xaar.
Damaa bëgg a jaamu Yàlla bu baax, jege Yàlla. Waaw, uuf doom yi rek, ndax ay mag lañ, duñu xale. Te xam nga doom yi góor yi dañuy fiir. Bàyyi rek ma toggal leen ginaar. Góor yi léegi bu nu ñëwee dañuy ñëw rek lekk si ginaar.
Waaye tonton mën ta ñàkk, ndax xale nga doom.
Bàyyi ma dégg nga, bàyyi ma.
Salaamaaleykum, ñu jàkkaarloog Bamba tey. Bamba, ñoo ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi leen fay bu baax a baax a baax, waa Sénégal 7.
Ñu gis la ci xew bi, organisation bi boobu ba léegi, ñu lay laaj sa diggante ak Ami Collé lan la, Bamba?
Waaw, man nag dama naan Ami Collé milieu théâtral boolewuñu, milieu showbiz boolewuñu, parce que daf ma yàgg a jur. Mu doon sama yaay nag, lu ma neex ak lu ma naqar yëpp saa su nekk mu ngi ci. Donc su xewlee, il fallait que ma taxawu ko ba mu jeex, franchement, waaw.
Ma lay laaj lan ngay digal Ami Collé ginnaaw bi mu nekkee madame Mbaye?
Waaw, xanaa di ko digal rek nag, macha Allah, mu sëy sëy bi, te man am naa si yaakaar, ndaxte soo xoolee kilifa yu baax yi, ndax ñun gannaaw Yàlla ak yonent bi ak suñu ñaan waajur, yaakaaruñ ku dul Cheikhul Khadim. Te defe naa ne Mbàkke Mbàkke yi fi ñëw, sang yi fi ñëw yëpp, def naa ne jëmmal nañ bés bi, waaye tamit am nañ ay kaddu yoo xam ne jëmale nañ ko ci ki nga xam ne tey ji mooy soxna Ami Collé Mbaye. Donc naa ne su xoolee loolu yëpp, kilifa yëpp bàyyeeku, ndax moom defe naa ne war na mën a sëy bu baax a baax a baax. Te def naa ne dina sëy na, ndax te yaayam sëykat la, te donc moom incha Allah dina war a mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla suñu borom defar ko tawfeex sëyam bi, mu am rek ay njaboot yu barkeel ci barke Nabil Moustapha.
Ñu xam la ak Ami Collé, ku gis Ami Collé gis la, te boobu amul woon borom kër, ndax seen diggante yéen ñaar amul woon jafe-jafe wala nit ñi daawuñu abusé wu ci yéen ñaar daal?
Waaw, saa su ne dañu doon gis man ak moom, sama anniversaire moom mooy ñëw, su ma xewlee mooy ñëw.
Mais dañoo dem ba benn instant boo xam ne dama ko doon fiire sax, parce que dama naan ko: "Yaay booy, man bëggatuma ngay am beneen doom." Su ma gisee muy statut kenn naan ko kii sama doom la, damay am xolu fiiraange. Yooyu yëpp daaw nañ ko dund. Franchement, su ma amee lu ma neex nag, moom laay njëkk a woo. Su ma amee lu ma métti, moom laay njëkk a woo. Donc doon na nit koo xam ne, macha Allah, man xaw ma sax lan laa ko war a wax. Xanaa en tout cas dama koy ñaan rek, te man am naa ci moom yaakaar na bu baax a baax a baax.
Lan nga koy ñaan?
Waa, di ko ñaanal nag sëy bu barkeel ci barke Nabil Moustapha. Sëy bu barkeel rek laa koy ñaanal, muy njaboot gu barke. Te Yàlla suñu borom nag, maa ngi dénk monsieur Mbaye nag mu teel ma sama yaay ji baax, ndaxte aw ma ku dul moom gannaaw Yàlla. Mu doon sama yaay, doon sama xarit, doon sama confident, doon sama lépp. Donc maa ngi naan monsieur Mbaye nag mu teel ma ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Collé, ñoo ngi lay.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di la ziar, di kontaan bu baax seen teewaay tey si sunu bis bi.
Ñu gis tey jii Ami Collé bisam bi, ñu gis la ci, ñu lay laaj seen diggante yéen ñaar lan.
Waaw, tey nag ki xewle, dama naan bis bi tey sama bis la, ndax ki xewle day sama yaay, day sama sœur, day sama xarit aussi. Donc bis bi daal mi ngi noonu. Mu nekk koo xam ne moo ma yar à l'âge de 14 ans ba tey ji, moom ak ñoom Kiné Saw, Kiné Saw ma yaay Sénégal, ñoo ma yar foofu ca Arko, mu màggee ci kanam, gimmee ci kanamam. Kon tey bis bi daal sama bis la, mi ngi noonu.
Collé, ñu gis la, macha Allah, ci Mestre, gis la na nga fa amee jom ba pare forte, ba pare li ngay def sa liggéey ñëpp rafetlu ko. Collé, lan mooy sa secret?
Waaw, secret bi rek mooy liggéey. Xam nga, comme li ma la wax, à l'âge de 14 ans, ku ci nekk, li may wax chaque jour,